Lamine, félicitations.
Talla moom dama ko mere moom.
Non, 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 foog nga ñëw boy.
Dinañ ko fa indi kay mu am gàcce. Loolu laa ko indi.
Non, non, voilà.
Mais Lamine, mais Lamine, mais Lamine, grand bi may ñu tuuti rek. Ndiaye, du ngeen ñu may tuuti rek, dimbali waa. Mais Lamine.
Non, dama sonn sax man may ñibbi sama kër. Oui, merci. Dégg nga mère. Yow Amine waay.
Mais Lamine, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Lamine, sa poulain bi nu mu bëree, Lamine?
Waaw, dañ koo préparé rek si liñ ko war a préparé lépp. Xam ni combat bi Sénégal ñoo ko réyaloon, mais ñun réyaluñ ko. Ndax ñun xam nañ Sa Thiès. Man li may wax rek, xam naa Modou bu baax. Man combat bi aw ma si pression woon, zéro pression laa si demee.
Mais Sa Thiès nu mu bëree tey?
Waaw, mooy li may wax rek ni soo ko ëppee doole da nga ko koy wan rek. Tey loolu la indi rek ne woon na ko du ma la sóor si dara, du ma la xalaat si dara. Mais xamul woon li ko boobi doon wax te loolu moo doon am. Cër bi ko gars yi doon jox boobi du ko
Mais Lamine, dañu gis bi arbitre sifflé mu taxaw une minute def séance d'écoute ñoom ñaar Modou Xarañ Lo. Loolu yow yaa ko digal wala?
Xaar lii internet la.
Loolu yow yaa ko digal xanaa?
Waaw, lépp préparation la rek. Loolu luñ ko préparé la rek. Préparé nañ ko lépp, Yàlla may nañ ndam. Modou Lo maa ngi koy encouragé muy na dem liggéey waat te xam ni xale la, ki mu doon bëreel xale la. Loolu la rek, mais demee.
Jërëjëf Lamine.
Mais wuyu ma, wuyu ma, kii da ko ni yoon soo sa tànk arrière bi bu arrière ci ginnaaw ma génn stade bi ñibbi.
Ndeysaan.
Lamine da ko ni sa tànk bi bu génn.
Dañ ko fa indi kay mu am gàcce. Loolu laa ko indi.
Non, non, voilà.
Waaw, nice kay. Noonu la demee nag. Billaay. Noonu la demee. Yéen ñoo fa. Dëgg la.
Ndiaye, du ngeen ñu may tuuti rek.
Dama sonn. Waaw, yéen ñoo fa. Jàmm rek. Non, dama sonn sax man may ñibbi sama kër. Oui, merci.
Boy.
Yow Amine waay.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Lamine, sa poulain bi nu mu bëree, Lamine?
Waaw, dañ koo préparé rek si liñ ko war a préparé lépp. Xam ni combat bi Sénégal ñoo ko réyaloon, mais ñun réyaluñ ko. Ndax ñun xam nañ Sa Thiès. Man li may wax rek, xam naa Modou bu baax. Man combat bi aw ma si pression woon, zéro pression laa si demee.
Mais Sa Thiès nu mu bëree tey?
Waaw, mooy li may wax rek ni soo ko ëppee doole da nga ko koy wan rek. Tey loolu la indi rek ne woon na ko du ma la sóor si dara, du ma la xalaat si dara. Mais xamul woon li ko boobi doon wax te loolu moo doon am. Cër bi ko gars yi doon jox boobi du ko jox.
Mais Lamine, dañu gis bi arbitre sifflé mu taxaw une minute def séance d'écoute ñoom ñaar Modou Xarañ Lo.
Foofu maa lay tontu, foofu maa lay tontu.
Loolu yow yaa ko digal
Xaar lii internet la.
Loolu yow yaa ko digal xanaa?
Waa, lépp préparation la rek. Loolu luñ ko préparé la rek. Préparé nañ ko lépp, Yàlla may nañ ndam. Modou Lo maa ngi koy encouragé muy na dem liggéey waat te xam ni xale la, ki mu doon bëreel xale la. Loolu la rek, mais demee na.
Jërëjëf Lamine, jërëjëf.
Mais wuyu ma, wuyu ma, kii da ko ni yoon soo sa tànk arrière bi bu arrière ci ginnaaw ma génn stade bi ñibbi. Lamine da ko ni sa tànk bi bu génnee.
Attention.
Eh, pardon, pardon, pardon. Massa, massa, massa.
Canada yaa ngi préparé lamb.
Sant Yàlla.
Fii la wala fii.
Voilà, lu xew dama sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Booy bàyyi la, booy may la ñu liir wax waay.
Yàlla rek a fi ne. Li noonu bëggoon daluma. Li noonu bëggoon daluñu. Li noonu bëggoon daluñu.
Lan la noonu bëggoon? Lan la noonu bëggoon? Lan la noonu bëggoon?
Xam nga fii Yàlla moo fi ne.
Dëgg la.
Ñu ñëw ba toog place Yàlla. Ay gërëm sama benn góor bu baax ku nekk Mbuur. Mu ne Mbuur xam na boppam.
Xanaa danaa
waxoon koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sama xol dafa sedd ba mënu maa wax. Coow li bëri woon na. Coow li bëri woon na. Xale bi am na yar, am na teggin, joxe na cër. Ah, ku xamul daa xamul.
Dafa mel ni mérité na ko.
Weesu na ko mérité. Xam nga nee naa temps yii newoon naa Modou su njëkkee woon ci moom, du àgg ci ñeneen ñi.
Foo ko teg?
Waaw, damaa fu ma ko teg. Ndax damaa xam xale bi, sañ-sañ bi ci moom ak fit bi ci moom.
Ak yaru gi.
Ak yaru gi ci moom.
Ñeme entraînement.
Ñeme entraînement. Ku nekk di ratatata di wax. Sëriñu ñii nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi di ratatata di wax. Ñu nga toog place Yàlla. Ñoom ñëpp xamuñu lu reeree. May la xaaj yëpp ay caga la. Nanu bàyyi ñi ñuy nax ñi ci diaspora bi.
Kon dafa mel ni Yàlla
Nanu bàyyi ñi ñuy nax ñi ci diaspora bi.
L'ambiance c'est Sa Thiès fii ci Golf. Yaa ngay dem wala maire yi ña ngay bàyyi ko si kaw ba tey. Kon fi bëri na nit, Omar.
Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na.
Waaw, daanaan daal na bi ay daanaan daal.
Baal dama li yow. Taxaw bi moo gën a daa bëri.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf, sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si, boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan, ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.